Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Jërë ngeen jëfati, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ni seetaan waaye mbokk yi ni déglu. Tey alxames yemoo ko le 6 mars 2025, di 5 fan ci weeru soru Ramadan, bis bi nga xam ni ci leen fàttaliku Sëriñ Tuubaa Sëriñ Souhaïbou Mbacké borom Xurratu Ayni, muy jàmbaar joo xam ni kenn du ko fàtte ci diine ak lislaam ak ngor ak taalibe gu mat ak lu mu doon nekk doomu aadama yi, nekk médical, nekk njariñ tey dimbalee ci fànn yëpp. Moom Sëriñ Souhaïbou, ñu ngi del di ñaanal ab xalifaam Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Sëriñ Souhaïbou, di Sëriñ Cheikh Say, Yàlla na ko fa Yàlla bàyyi te doole wéram gi ci darajay Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba. Mbokk yi, xam ngeen ni noonu lañ ko ànd ci kër njaboot Sëriñ Souhaïbou Mbacké gépp. Ñu ngi fii nag ci kër Sëriñ Cheikhouna Mbacké moom Sëriñ Touba Sablan Mbacké, waaye ci kan kanamu taalibeem, mbokkam, di soxna Maymuna Mbacké bintu Sëriñ Souhaïbou, ñu gën ko xam ci soxna May Abo. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom doole ko fee yàggal Mbacké, doole wéram ay cëram ci barke Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba. Mu mel ni dafa bokk Sëriñ Cheikhouna ndey, bokk ak moom baay, bokk ak moom lépp, di taalibeem. Kon wax ci tembe sons nag, màggal gi xam ngeen ni kenn mënu ko ci. Jigéen la joo xam ne nekkul kër baayam naan bu ma doon góor a góor, jigéen joo dégg maa mu doon góor ci kër baayam, bu doon góor du faj gàcca. Soxna Maymuna loolu dalu ko, di jàmbaare lislaam, di boroomu fit, di borom pas-pas, waaye di taalibe nooy nepp, di Baay Faal. Ñu ngi ñaan ci daraje Sëriñ Tuubaa maamam, sunu borom yàggal ko sunu kanam, dolli wéram gi, darajey Seexul Xadim. Xam ci tënk rek, soxna Maymuna Samb lan feggoog sëñ Cheikhouna Touré, sëñ Abibou Seck, ànd ko mboolem nag organe de presse yi nga xam nekk na diggante Mbacké ak Touba, muy rajo di télévision, site internet, ñëpp teew nañu ngir lan bis bi ni fàttaliku tey day koo xam ni dafa amalan ñëpp njariñ, amalan ñëpp teraanga, bind téere boo xam ni fa tarakalaw waxtu woo jàqee, boo tuddee, boo yore téere bi saajo faju, waxtu woo jàqlee, boo jeexi jaaxa jamono fu toll ak bis yi bu fattee, boo xoolee yër xorotaan yi man caa jariñu. Kooku mooy kan? Bàyyi soxna May, yal na ko Yàlla fayal. Soxna Maymuna, dan lay bàyyi kàddu nga nuyu mbokk yi rek, doog ko ne ci sëñ Cheikhouna.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Yéen mbokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla sunu borom bis bi yàlla nañ ko yàgg a teewe, yàlla nañu koy yàgg a teewe, di fi fekk borom soxna May Abo, di taawu sëñ Souhaïbou Mbacké. Ku ko xool xam ni soxna May Abo moom sëñ Souhaïbou booy bàyyam, amul werante. Fa tubaarakàllaa macha Allah, li ñuy wax ci doom ji jigéen da koo jël ba mu jeex. Fa tubaarakàllaa macha Allah, sëñ Souhaïbou doom ju mu am tubaar fa kàlla, ku la xool xam ni sëñ Souhaïbou booy sa waajur, waaye da cee raw. Soxna May Abo tubaar fa kàlla lislaame na, yaarame na, am na yërmande. Fa tubaarakàllaa macha Allah, téere kaamir bi rek mooy wettalam. Foo ko fekk fa tubaarakàllaa macha Allah, doo ko bett. Mi ngi ci nim ko sëñ Souhaïbou bu amee, muy jàkkaarloo téereem rek di jàng alxuraanam. Ba tubaarkàlla macha Allah, laaw la cet ku ñëw ci bisam bii xam ni sëñ Souhaïbou boy baayam, dam xam ne mooy taawam, doonul baayam rek rem yem ci ndax taaw. Fa tubaarkàlla macha Allah, laaw la cet boo ko xoolee war a xam ni moom mii tubaarkàlla taawu sëñ Souhaïbou Mbacké la. Uuf nay taalibeem, am na yërmande tubaar fa kàlla, am na diina, am na lislaam. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, Yàlla màggalam gi yàlla na ko yàggam màggal, yàlla na koy màggal ba muy téeméer atam nangam ci kanami rakkam ak i magam ak i taalibeem. Jërëjëf, maa ngi leen di sant bu baax.
Aousu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lasi yusalli ala nabi lil muntaxa musalli. Barke borom Tuuba. Sëriñ Gora, ñu ngi lay nuyu baax, di la siyaar, di nuyu sa mbooleem naataango boo àndal ci bis bi. Ñu ngi siyaare bu baax a baax a baax mbooleem ku teew ci jataay bi, di ñaanal nag xalifatul am Cheikh Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba lum naal li liggéeyal ko waajuram yi ak maamam yi, suñu borom mottalil ko mu defe ko nam ko bëggee. Noonu lañ koy ñaanale sunu wasila Serigne Cheikhouna ibnu Cheikh Abdou Lahad, moom it ñu koy ñaanal suñu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram, ba moom it lu mu yéene liggéeyal maamam ji tedd ja ak waajuram yi, suñu borom mottalil ko ko mu defe ko nu kawe njortam ci barke Cheikhul Khadim. Noonu lañ koy ñaanale soxna May Abo mi nga xamante ne tey jataay bi tey moo ko woote fii, muy màggalu Serigne Souhaïbou, muy édition 2025. Ñu ànd kook mbokk taalibe yi, ànd kook mbooleem mbokk jullit yëpp. Ñu koy woote fii nag chaque année. Soxna si di ci taxaw taxawaay bu am solo, ndax la waajuram bu baax wa nekkoon, maamam ja ne ca, maanaam ku ñëw fekk ko ci toogaayam doo ko xebet benn yoon, ma nga ca guddi ak bëccëg, suba ak ngoon.
Soxna May Abo, saa boo ñëwee ci kër gi, li ngay njëkk a gis ci moom mooy kurus wala téere, kam ni ko sama waajur yi waxee léegi. Soxna May ci loolu la nekk, la waajuram wa yoon wa waajuram wa tracé woon, muy jàng ak jàngale, ci loolee ci la nekk. Kon balay sa bu maamam ji delsi woon, waajuram wi delsi jamono du soppi ak toogin. Loolu nag mu am solo. Kon ñoo ngi koy ñaanal su borom sàmm ko, aar ko, yiir ko ba mu yeggale ci barke borom Tuubaa. Ndax màggal gi ni woote ak màggal, soxna si wootee na ko noonu, ndax dara jiitu ci alquran, xasida, salaatu ala nabi, te lépp soxna si mi ngi koy taxawee taxawee bu am solo. Ba pare nag boole ci ay berne yoo xamante ni maanaam kiimaane na lool. Képp koo xamante daal ñëw nga fi, li ngay wër ci màggal lu mu mën di doon, maanaam di nga ko fi gis, te lu mu mën di doon it di nga ci mën a teg sa tànk nekk ca ba am la nga bëgg. Ndax lii ubbi ak màggal ubbee nañ ko muy alxuraan ju leer nañ ñi, kaamil yu bari, ñu teg ay xasida. Kenn ku ne xam na ni depuis ñu xëyee soo ba léegi xasida yaa ngi jib, kenn ku nekk ñi ngi ñëw di fesal yéeneem di barkeelu. Salaatu ala nabi tamit ñi ngi ci, waaye berne it ñoo ngi ci. Te jàpp na ni yooyu ma filim ñooy dëgg-dëggi màggal, te soxna May Abo taxaw na ca ba ma sëkk. Ci ndigal nag la koy defee. Kon ñoo ngi koy ñaanal balay sa suñ boom guddal aw fanam, wéral ay cëram, ba lépp loo xamante ni yéene na ko ci lislaam ji rek, suñ boom matal ko ba matal sëkk ci barke borom Tuubaa. Suñ boom it fiq aw fanam, fan wi gudd lool te ak weer gunge ko ci barke borom Tuubaa. Noonu lañ koy ñaanalee tamit sunu wasila bi Sëriñ Seexuna mi nga xamante ne mooy kilifaam, sunu borom moom it fiq aw fanam, def ci kiimaan, fan wi gudd lool moom it te ak weer gunge ko ci barke borom Tuubaa. Di ko ñaanal mbooleem jullit, di ko ñaanal mbooleem taalibe, di ko ñaanal képp koo xamante ne ñëw nga fi, say tànk yi ñëw, yàlla na ko sunu borom def tànk yiw. Loo fi ñaan yàlla na ko sunu borom nangu, bu ko nangoo yàlla na ko barkeel te ful ko ba mu bari lool, mu làqalu ko feex egut. Say jéegoy dellut yàlla na ko sunu borom def barke, def ko tawfeex, def ko wér, def ko gudd fan, ba lépp lu fi waay ñaan daal yàlla na sunu borom daje ñu dajeeg loola ci barke bu wax lil hawaïja lasina daamoo fi xidmati wahab lahu maaraamu. Ñuy wàcc foofu suñuy kàddu di jéggu lu baax, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waxtu tamit nag ñu ngi fii ci kër Soxna Maam Faati Mbakke moom Sëriñ Souhaïbou, bu nu gën koo xam ci Soxna Maam Faati Nawel, dénk ko jàmbaar lislaam bi mbokkam Sëriñ Moussa Mbakke moom Sëriñ Moussa Bassirou moom Sëriñ Bassirou moom Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Xam naa ci tënk rek nu ànd ak Baye Bassirou Fall mu leeral nu liggéey bi nga xam son si mi ngi ko doxal ci màggal gi diiru fan yi, ci jàng alxuraan, jàng xasida ak i berne. Xam ngeen ni Sëriñ Moussa Mbakke Nawel léegi moom Sëriñ Moussa Bassirou rek la fi jógee, xam ne kër gi kërama, njaboot gi njabootu bopp ñoo fi nekk, ku fi màggal lu fay def rek sëriñ bi nga ko defal. Kon xam naa Baye Bassirou, lan nga mën a indi ci leeral ci taxawaayu Soxna Maam Faati Mbakke bintu Sëriñ Souhaïbou?
Asalaamaaleykum, man la Bassirou Fall bu sëñ Moustapha Bassirou, Touba Darou Minane forage, dëkk ak soxna Mame Faty Mbacké mu sëñ Souhaïbou moom sëñ Moussa Nawel. Maa ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm ak xéwal yu baree baree bare, ndax liggéey ba mu ko tàmbalee léegi, wax dëgg yàlla, day jëm kanam waaye du jëmul gannaaw mukk mukk mukk. Ah, li ko waral nag mooy lu baax la, te it lu baax li jëmbat njëmbat li, maanaam nii mu koy defee, ndax ca waajuram la tàmbalee. Waajuram téere yi mu bind ci sëñ Tuubaa ak xam-xamu àddina ak hadiis ak alxuraan lépp, ah, ba pare mu bàyyi fu ku mel na sëñ Cheikh Say ak sëñ Abdou Samad ak moom mi bokk ci ñi nga xam ne bii tey daa mel na liggéeyu góor lay liggéey, ndax baywul dara ak taaliba yi, lépp lu muy def lu ne ba nga xamee léegi ëpp na fanweer 40 at. Waaw, musta am benn problème lu liggéeyal sëñ Touba ak liggéeyal sëñ Moussa Nawel mi ñu ko dénk. Waaw, mu ngir yàlla yonent bi. Màggal gi ba mu ko tàmbalee léegi te wax dëgg yàlla amul tànk gannaaw, tànk arrière amul, kanam rek la jëm. Waaw, tey ni mu ko bëggee ni la koy amee, ba fu ne ñoo fi ñëw, waa Dakar, Kaolack, Naawel, Mbirkilaan, ñëpp a ñëw ci dëkk bi, ak mbokki bàkk mbakkeem yeeg ñu bokk sëñ Tuubaa ñëpp, ñu bokk sëñ Tuubaa dëkk bi ñëpp ñooy ñëw di ko siyaare si ngir yàlla ko bokk ak lislaam. Tey wax dëgg yàlla man ba ma ko xamee léegi it, ah, bu mu gisee day mel ne donga daara la def boppam, donga moo donga yi ne ci daara képp ñoo yem, ndax moom def boppam. Du gis kenn ba xeeb ko, du gis kenn te woo kafut ak moo woo ak moo waxtaan ak moom. Mag ñi yeeg ndaw ji la yemale ñëpp. Soxna yi mu bokkal daara si Moussa Nawel itam dafa leen def Comme mooy seen dong ci daara ji. Waaw, kon boog li ma ci xam mooy ñaanal ko Yàlla mu yàgg koo def, ñu yàgg koo fekke, te barke bi des fi, barke sëñ Soy bu des fi, barke sëñ Moustapha Bassirou des fi, barke sëñ Touba des fi ci këram gii, bu ko ci kenn ëppale, Yàlla bu ko ci kenn ëppale ci barke sëñ Touba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Jërëjëf.
Soxna Aram, ñu ngi lay siyaare baax ak di jégalu gëj a gise gi, te di la masoo sa coono, di la jaajëfal fii ci wetu sa sëriñ, sa xarit, sa soppe, soxna Maam Faty Mbàkke bintu sëriñ Souhaïbou Mbàkke. Lan nga mën a indi ci taxawaay nga xam ni bi jant fekk léegi yéen a ngi ko doxal? Fekk na fi léegi ni jàmbaar ji, borom kër gi, sëñ Moussa Mbàkke Naawel, mu teew fi léegi ci jàngal Alxuraan, jàng xasida ak i berne ak waajal bis bi. Naka ngeen ko programmé, soxna Aram Gueye?
Asalaamaaleykum, auzu billaahi mina seytaani rajim. Maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di ñaanal Sëriñ Moussa Mbacke Naawel mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal soxna Maam Faati Mbacke Naawel mu yàgg fi lool te wér. Soxna Maam Faati bu wootee ñëpp dinañ ñëw, donga yeeg taalibe yi ñëppay ñëw, ndax Yàlla ak Sëriñ Touba da koo booleeg sëñ Moussa Mbacke Naawel, mu téye ñëpp, yiir ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, kenn jooyut, kenn marut, kenn xiifut ngir soxna Maam Faati Naawel. Lépp loo xamante ne nii ñu ngi koy def, soxna Maam Faati dina ŋàbb tànkam ba egsi fa. Fu mu toll mi ngi ñuy nemmeeku, di ñu seet lu ñu nekk mu nekk ca. Kon dañ koy ñaanal suñ borom fanam wu gudd ak wér gi yaram, mu toog ba fekkee lépp ci barke Serigne Moussa Mbacke Naawel. Kontaan nañ lool ci bis bi, ndax bis bi ñëpp ñëw nañ. Koo gëj a gis danga naan màggalu sëñ Sooy bu ngay yàkkamti ñëw ba gis ko. Naawel ak fépp mbirkilaan ñëpp ngay gis, saafonte bi mel ni jàmm. Loolu rek dafa neex mu ànd kook ñun nag, nga xam ne mënoon naa toog ne fees dell, ndax sëñ Sooy bu sëñ Touba rek la. Waaye ñu ngi koy ñaanal suñ borom daal, yal na Yàlla guddal aw fanam, wéral ak cëram. Waaw, maanaam bu ñu xëyee ba nëga ni ñu ngi ci wàccee kaamil yi, di jàng ay xasida, nit ñi di togg, dongo yi ne ci waañ wi di togg bernde yi. Ñu ngi fas yéene defar bernde yi, gan gu fi ñëw ndogu ba suur, lekk ba suur, naan ba mànd. Waaw. Waa timis daal lépp jeex, lépp nag tënk nañ ko ci siraatal mustaqim rek. Barke Borom Tuubaa.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Salaamaaleykum mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu. Ñu ngi leen di nuyu lu bari te di leen siyaare. Tey siyaare nag tubaarkàlla sama soxna seetoog soxna Maam Faati Naawel mu baax mii, tubaarkàlla ñi ngi koy siyaare bu baax a baax. Di nuyu nag sunu kilifa gii fi génne léegi, muy sëñ Moussa Naawel. Ñëpp nag nañu maase ci ñaanal sëñ Moussa, Yàlla guddalu fanam te yàggal taxawaayam. Na ko ñëpp wax te yàgg, waaw, te yàggal fi nag ñëpp ak sëñ Xaadim sunu doom ji. Laaw la cet. Noo ngi siyaare nag soxna Maam Faati mu baax, mais soxna Faati si la sama bàjjen di waajuram. Sëñ Sooy bu mu baax mu sell mii nga xaay tabarkàlla macha Allah, benn yoon la ma see génn réew mi. Cheikh Moustapha nelaw gannaaw mu ñëw ni moom doxul lu ko jar, dem di génn, sama mag yi nelaw, génnaatut fii. Sëñ Sooy bu génnaatut dëkk bi, te lu mu fi war a def def na ko fi. Jàng na alxuraan, jàng na arab, jàng na anglais, waxante na ak naar yi di làkkante ak ñoom, def na fi ay pharmacie yooyu tubaab ko wopp mu faj la. Bala ak maaram ay saak Sadio, bisam bi day rëy, bis bi day neex. Ku ñaan ñàkk waaye ku jëndaam. Sëñ Sooy bu dafa jaayante ak sëñ Bamba baayam. Waaye noo ngi fii nag ci kër soxna Maam Faati Naawel mu baax mi, tubarkàlla macha Allah. Yëf yi nag dafa xaw a xat, ndax mbir mi ginnaaw ñëpp dañ cee bëgg a sànni seenub loxo, du mën a gudd booba gudd.
Jërë ngeen jëfati mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ni jàkkaarloo, mbokk yi ni seetaan, waaye mbokk yi ni déglu, surtout ci rajo Jant bi ak Ceeñeer ak Leer gi ak Jant bi TV FM. Noo ngi nuyu ak siyaar ak ndokkeel ku lu koo xam ne waxtu bi tembe yaa ngi bàyyi xel ci béréb yi tokk béréb yi fasanti ko. Dafa mel ni fa tabaarakallahu waxtu bi tembe ni ñu ko waxee rek, tey di alxames jële 6 mars 2025, dëpp ak juróomi fan ci weeru sooru Ramadan, bis bi nga xam ne ci leen di fàttali ko jàmbaar l'islam, jàmbaar Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, borom xorotu xaynu di Sëriñ Souhaïbou Mbacké Abo Madiyana, Yàlla na ko Yàlla fayal ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Tey jii nga xam ne fa tabaarakallahu di alxames, di bis bu sell, di barkeel, muy juróomi fan ci weeru koor, ñu ko xaar rek bari na fu nu jaar ci barab yu bari ci njabootu Sëriñ Souhaïbou. Agsi nañ fii nga xam nag fa tabaarakallahu mën naa ni adresse boo ko jox ci kër Sëriñ Souhaïbou rek, lu dul ak taalibe, ak taalibe ku gënal, muy soxna Ami Sill Baye Fallou Sëriñ Souhaïbou, di jàmbar waaye di borom pas-pas, di borom yéene ju rëy te yaatu, waaye di borom fulla, di borom jom nag, waaye koo xam ni diggante ak sëriñ bi wanewu ci lenn ak taalibe. Nga fa tabaarakallahu nga xam ni liggéey def liggéey boo xam ni bët teg na ci waaye nopp dégg na ko. Doy na sëkk rek bu ne kuy waajuru Sëriñ Murtalaam Sëriñ Souhaïbou Noonu soxna Ami Syll, bu nee koy waajur sëñ Baara, nuyu soxna Ami Syll, doy na sëkk fa tarakallaahu. Nu ngi ñaan Yàlla ko Yàlla gën a barkeel ci barke Seexul Xadim Seex na Ahmadu Bamba. Waaye loolu lépp mu jël ko nag jënd ko ak taalibe, muy loo xam ni fa tarakallaahu boo toppee ca maameew di démb diggante Mérina Syll gam fekk baax ak Daaru Salaam Syll, lépp fa tarakallaahu moo bokk ci démb, ci démbi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Waaye lu ko ñor mooy ak taalibe rek moo ko ñor. Xamaa ci tënk rek, ginnaaw bu nu siyaaree bokki taalibe bi ñu fekk ci jataay bi, dañuy bàyyi ak sunu sëriñ, sunu soppe, sunu xarit, di kenn ci soxna si nga fa tarakal nga xam ni kàddu yi daf ko koo ñaan ba mu nangul ko ko. Fa tarakallaahu sëñ Asan Syll nekk Mirina di sunu xarit, waaye di koy mën def siyaar ak nuyoo ci Baye Bàcci Syll ak mboolem njaboot sëñ Mirina gépp, di leen ñaanal sa borom dafa leen tawfeex ci barke Seexul Xadim Seexna Ahmadou Bamba. Kon Baye Assane, xam naa kon kàddu yi nga ci mën a dolli rek ci taxawaay bi ak jëmm ji ni fàttaliku tey Sëriñ Souhaïbou ak liggéey bi nga xam ni jàmbaar ji seen mbokk mi nga xam ni fa tarakallaahu ak baax tax na mbokk mu ne fekk na ko fi tey. Olof day wax ni mbokk ma gën moo gënali bokkam, soxna Ami Syll ak baaxam may na ko doon dégg diggante ak ay bokkam. Loo ci mën a indi ci jataay bi buñ la joxee micro bi?
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Xaadimu Rasul. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokki taalibe yi, yéen bokki jullit yi, ñoo ngi leen nuyu ci kàddu sunu waajur sëñ Deqale, ñu ko wax sëñ Ba Faaxuja, xalifa sëñ Mira Sill, xalifa sëñ Mira Maar. Bu doon ba mu toon ngànt mooy tel boppam, waaye njowoon gépp ñëw na ngir ànd ak soxna mi ci liggéey bi muy liggéeyal ngoy kilifaam di sëriñam di Seex Soy Bakkiyu. Di sant mbooloo mi nga xamee fekk nañ leen fi, kenn ku ne bàyyi sa itte ñëw ngir soxna mi. Noo ñaan kenn ku nekk tànk ya nga jógee sa kër ak ya nga delloo, Yàlla suñu Tuubaa Mbàkke gërëm te nangu ko, te suñu tàbbi ci biir sëñ jëfi sëñ Soy bu sëñ fi jëbal na ko sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa nangul na ko. Ñu ñaan soxna si taxaw bis bi moom, man daa ni ki neex naa wax, neexut a wax, ndax moom tënk bi rek mooy ak taalibe moo ko ñor. Kenn ku nekk daal am na ko bor boo xamante bii ne mënu ko ko fay, moo xam taalibe nga mu xam la, moo xam nag deret ñi nga xam dañoo bokk deret. Kon noo ngi ñaan taxawaay bi muy taxaw ak ni mu taxaw Seex Soy bu, Yàlla na Yàlla gërëm ab liggéeyam ci barke Xaadimu Rasuul, te aar njaboot gi mu séq ak moom ci barke Xaadimu Rasuul, te mu ko ci am ndog ci barke Xaadimu Rasuul. Nu ñaan li may liggéey Sëñ Tuubaa, Yàlla may ko wér gu mu ko defee, kàttan gu ko defee, dara barab bu yaatu bu ko defee ci barke Xaadimu Rasuul. Yéen ñi nga xam yéen fi ñëw itam yor waxukaay gii, noo ngi ñaan Yàlla barke yéen waxukaay gii te def leen dimbal ba lu ngeen ci wax Sëñ Tuubaa gërëm ko te nangu ko, te xam ne réy na ci moom lool, ndax kër yi bari na, waaye lii ngeen ko jox réy na ci moom. Kon noo ngi ñaan ci barke Xaadimu Rasuul, Seex Soy Mbakke Yàlla doole ko leer, doole ko jàmm, doole ko xéewal, doole ko ndimbal, ndax ki taalibe benn bu nekk day ameel nga ko ndimbal, ndax téere boobu nga tudd di Xurratu Ayni, fi doomu aadama xàmmee lu koy lor ak lu koy jariñ, Yàlla toog ko jëf bu fi Yàlla boromam lépp lu maajo woom sooy téere bi mën naa ma jëriñ ci kenn, wax na ko wax yu leer nañ ñi yoo xam mën na caa jariñu, bawul lenn ci lu doomu aadama ko wax ab yu war ko jëfandikoo. Kon nag kooku kenn ku ne war nga ko amee njukkal, war nga ko teral, war nga ko ñaanal, war nga ko bàyyi xel. Kon noo ngi ñaan ci barke ko fi toogal mooy sëñ Cheikh Say ak ñi bokkal ñëpp, bis bi lépp lu waa ci jëf Yàlla ko Cheikh Say bu nangu te gërëm ko te yaatal ko te loolu ko jàmm, loolu ko leer moo bokkam ya. Te jëm ji nga xam moo sunu jawriñ Sëriñ Muntaxa, li muy liggéey Sëñ Tuubaa Yàlla na ko def nu ànd koog moom. Lim na Yàlla ak coleet, waaye Yàlla na tàmbale leneen ci barke Xaadimu Rasuul. Yàlla boo ko dara gàllankoor, Yàlla boo dara gàllankoor, Yàlla ma faw barke Xaadimu Rasuul. Waaye nag xam naa ne dana xaw a sant Jaxate, ndax bett nanu te it soxna sam lu mu nu ñaan rek moom bu doon fanaan léegi du fanaan, ndax moo kam suñu jëmm. Waaw, moom lu mu wax ci lu mu bëgg ci ñun rek dana ko am ni mu ko bëggee, ndax li mu def moom mun nu ko fay. Kon nag lu mu bëgg ci ñun rek daana ko def ni mu ko bëggee. Kon wax ji li muy néew néew, noo ngi ñaan noppam tabbee na bu ne Yàlla faj aayu noppam, noppam kam tabbi, te lu ci jàngoro Yàlla na ko Yàlla saafara ci barke Xaadimu Rasuul. Allahumma salli ala sayyidina wa sallim. Jërë ngeen jëf.
Xam naa bàjjan day mel ni kon xam naa ci tënk ak cant ngërëm rek. Waaw, tarkalla, nu bàyyi ko mu ànd ay kàddu yi cant yow tënk rek daal di yëkkati jotaay bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di leen gërëm, di leen sant, di leen masawu nag coono yi ngeen jànkonteel ba egsi, ndax waxtu koor lañ nekk, te kon xam ne ne koor moom lu mu sedd sedd am na xatadi boppam, waaye lépp ngeen jànkonte moom ngir jëmi Seex Suhaybu Mbàkke sunu sang boobee. Tànk yi ngeen ñëwee ci kër gi ba ngeen di delluwaat, Yàlla leen ko sunu borom fulal aw yiw, dafa leen ci tawfeex gu ànd ak taysir, dafa leen ci gudd fan ko wér ak ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Lu ngeen fi ñaan it Yàlla na ko Yàlla nangu te jébbal ko fa mu nekk, moom ñam fa nekk ci barke Sëriñ Tuubaa. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp nag, di gërëm sëñ Asan mi nga xam ne moo fi nekkal waa Taïba tey, Yor kàddu Mirina. Kon loolu sañu ma mu ñëw yem ci rajo bi, wax dëgg Yàlla ma di ko jël, loolu duy teggin ci man. Sama kilifa la te sunu kilifa la ñun waa Taïba ñëpp, moo nu yilif, moo yor sunu kàddu. Kon bu ñëwee rek dañ ko war a jébbal. Kàddu yi mu fi jàllee dégg nañ ko, soññ nañu bu baax, te fas nañ yéene aw ci muy baax rek ak bëgg lu baax. Jërëjëf si li Yàlla na taxawaay bi yàgg. Sëñ Gora Ndiaye, jërëjëf, maa lay sant di la gërëm. Fu ma nekk rek fekk nga ma fa, Poroxaan ak fu nekk rek fekk nga ma fa. Maa ngi lay ñaanal sa mbir Yàlla na gën a kowe. Di ñaanal sëñ Seex Aliou sama sang boobee nga xam ne day sama lépp, suñ borom dolli ko kàtt na ko wér, guddal o fanam tam ay ko wér ci barke Sëriñ Tuubaa ak Seex Mustafaa maamam. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp nag.
Ñoo ko gisandoo, béréb yu bari jaar nañ fa tey ci kër njabootu Sëriñ Souhaïbou ngir bis bi nga xam ñoo ngi koy dundal di ko màggal ci jàng alxuraan, jàng xasida ak i berne ak waajal ay teraanga yu am solo yoo xam ne incha Allah bi lépp doomu aadama ñoo ko waral. Agsi na nag fii ci kër gu mag gi nga xam ni mooy kër gu boppam gi, waaye fekk fi ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi, yore ko ca appel ba, avant première ba, ba ca mbale ma, ba ca buub ba, ba ca lay kër gi ak taxawu kër gi, organisation bi yëpp ñu yore ko di waa commission bi. Di siyaar ak ndokkal nag Sëriñ Abo Mbàkke ibnu Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Sëriñ Souhaïbou, ñu ngi koy ñaanal Yàlla sa borom yàggal ko fa te wéral ko. Waaye di ñaanal waajur mi nga xam moo jël liggéey bi dénk ko ko di Sëriñ Abdou Samad Mbàkke Sëriñ Souhaïbou, mu yor ko at yu bare bari ba léegi nii fa tarakallaahu kenn laajatu ko ko ngir ak taalibeem ak yaram ak tegginam ak niteem. Waaye nag mu ànd ko nag magi taalibe yi ñi ko gekk te sës ko ànd ak moom ci liggéey bi di ko ci jàppale guddeeg bëccëg. Ràññee na ci sunu baay Sëriñ Bay Siis di jàmbaar joo xam ne fa tabarakallaahu wax naa ko ni ko weeru baraxlu bu sàbbaan bu xasee teru yitteem yëpp mooy kër gi. Xamaa su lu jiit loolu mu ci kër gi, waaye weer woowu day tax moom yitteem ji ba ka juróomi fani koor gi ba koor gi jeex. Baye Mbay boo ko dee làmb boo ko dajul fii doo ko daj feneen fu lu ko Sëriñ Souhaïbou ak mboolem ñi seq jotaay bi, ñoom Baye Basiru, ñoom Sëriñ Abdourahmane Jaxate, ñoom ñëpp ñu ngi ni toog yore liggéey bi di ko doxal. Xam maa ci kanam incha Allah bu lii matee rek nu waajal li nga xam mooy waxtaan wa ca baas ba incha Allah, di tàggatoo bi yeewee ko nag mën a ndogu nag waajal déwén bisub Sëriñ Souhaïbou bu juróom fan ca weeru koor. Nu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko teewee ci barke Seexul Xadim. Sëriñ Basiru, xam maa da nga ne fooy waxee, waaye day mel ne rek li bëggoon a xam rek liggéey bi yéen fi ngeen ci toll depuis ay bisi Yàlla yi jàll ba tey bi jant fenk ak léegi ngeen ne ci programme jàngal Alxuraan ak daayira turandoo Sëriñ Souhaïbou daayira yi fu ne waaye bàyyee ko fa soppe yi xarit yi di jëbbal seen liggéey ak a siyaare. Loolu mën a leeral tey ci alxames ji ci màggalu Sëriñ Souhaïbou tey fii nga toog.
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di sant Sëriñ Touba, di sant Cheikh Souhaïbou, ndax Cheikh Souhaïbou moom la Seydina Aysa waxan rek ne buñ ko laajee jikko yonent bi den mooy alxuraan. Cheikh Souhaïbou nag Yàlla dogal na moom mooy alxuraan ju sotti, ndax dëkk bi ñi fi jàng ci moom bari na, ndax dafa bàyyi woon yitteem yëpp sëgg ci alxuraan di jàngale di yar ba fi mu ne nii koo fi wax ñu koy naw rek daanaka boo ne Sëñ Souhaïbou moo ko jàngal. Loolu nag kon doy na sëkk ci Cheikh Souhaïbou. Ñu ñaan Yàlla fayal nu ko, ñaan suñu borom tabaaraka taala mu fayal ñu ko gën gi fay, ndax moom mëne su koo fay, xanaa Yàlla moo koy fay ak waa juróom wa. Waaye lim def ci doomu aadama yi bari na bari goo xam ne ni kenn mënu koo lim, ndax Xuratul Ayni bii mu bind rek doy na sëkk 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 ndam, te da ko leer ci làmmiñu olof ak mbindam olof ni mu jafee ak ni mu mettee, te taxutal mu bàyyi yitteem yëpp def ko ay olof ba mu leer nañ ngi ñii di ci jariñu saay rek baatinan, nga xam ne nii du murid donc ñoo ci daje, adduna si yëpp ñoo ci ku fere iji rek yaa ngi ci jariñu. Kooku nag kon Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Di leen sant bu baax yéen waa rajo bi, ndax da ngeen ñoo bett waaju luñ wax ji, waaye nag wax dëgg Yàlla suñu xol sedd na guyu. Jërë ngeen jëf, tabaarakallaahu.
Nu maas lu ñëpp ne tekk déglu.
Day wax dëgg Yàlla, boo gisee ma jël sama kàddu sax comme soxna yi nii ñu nekkee te bi soxna si, boo gisee ma jël sama kàddu, soxna si dafa doon ko xam ne dafa yor jikkoy soxna Fat Ja mi nga xam ne mooy bunt sama bunt ci Sëñ Tuubaa. Ndax soxna si wax dëgg Yàlla ba ma ko xamee ba léegi damaa jaayante ci Sëñ Tuubaa, saa ba maa ñëwee fii laay yendu, fii laay toog ba ndogu doo ko dem. Soxna Maam Fati, ñu ngi lay ñaanal sunu borom mi nga xam ne moo yor moo sunu borom mi nga xam ne mooy guddal fan de maye wér, Yàlla na la ci may lu kawe sa njort ci barkeb Sëñ Tuubaa. Soxna si dafa baax, koo ko miin doo ko bàyyi. Man na li ma lay digal mooy ci sama engagement yi bopp, daayira bii ngeen ko jébbal na ngeen ma ci bind. Ñaan naa Sëñ Tuubaa lu ma ci man danaa ko ci def. Waaw, seexu naa nger na président bi jël sama numéro bind ko. Bu soobee Sëñ Bàmba fu màggal gi jubeete, màggal soxna Fat Ja bu jàllee rek ngeen soññ ma, ndax màggal soxna Fat Ja ma màggal gi benn la rek. Fu mu jàllee man danaa ñëw fi ci soxna si, dana ma woon président bi la ma yor ma jaayante ko ngir Sëñ Tuubaa def ko ci, ndax man jaral na ma ko. Ñu ngi ñaan nag yaa ko fe fekk yéen ñi Yàlla ba seen yaakaar tas ci moom.
Moom itam Yàlla bu yaakaar ci Sëñ Tuubaa, lépp lu Sëñ Tuubaa si ëllëg te Sëñ Tuubaa am ñu muy tiitaroo, Yàlla na ci bokk ci barke Sëñ Tuubaa. Te yaakaar naa dañu ci bokk, ndax turandoom day am na mag mu ma ni ca njaareem Sëñ Tuubaa du ko fekk mu mel ne lu for bët, mu ko faati jógal, damaa bëgg ëllëg bis penc bu tegalee fa Mariama sees, tegal Fatima sees, tegal la sees, loolu laa bëgg ci yow. Kere ba ko Sëñ Tuubaa waxee la mujj a nelaw guddi ba ni mu duggee biir suuf. Kookee mooy turandoom, moo turandoo soxna si. Yàlla na jikko joojee nag, Yàlla na jikko joojee nag, Yàlla na ko dal ci barkeb Sëñ Tuubaa. Man de wax dëgg Yàlla, ku ànd ak moom danga ma neex. Kër gii dama fiy ñëw de, te soxna si wax dëgg Yàlla ku ànd ak moom da nga sawar. Ñu ngi ñaan su borom may ko xéwal, may ko wér, may ko gudd fan. Loolu lañ koy ñaanal barke Sëñ Tuubaa.
Xamaa soxna su Kebe dan lay jox rek nga jël say kàddu di kàddu yeesalaan njëbbal gi ak pas-pas bi ak yéene ji ak jàppante ak soxna si.
Asalaamaaleykum. Ñu ngi sant Yàlla, di sant yonent bi, di sant Sëriñ Touba, di sant suñ bàjjen bi ñu nekkal. Man heure bu ne dama naan bàjjen fii ñu ne daara la, romb na kërug sëriñ sax nag, daara la ko def moom. Ndax daara ku ñëw ca nga mooy sunu daara ji. Bàjjen tëlu la lekk, tëlu naan presque, ndax ñun ñii ndongo yi rek, ndax ndongo yi rek. Bëggul ku xiif, bëggul ku mar, bëggul ku rafle, mbaa nga jaaxle ci dara. Lépp mi ngi ci subaam di ngoon gi. Bañ naa ko ba ma ko daan yow bàjjen, mu naa ko yow yaay suñu maam Jaara, ndax nu maam Jaara daan doxee rek noonu la bàjjen di doxee. Ndax liy doxee gi mooy nangu na ndigal, nee na ci ndigal, uuf na ñëpp, bëgg na nit ñi, bëgg na taalibe yi, bëgg waa kër gi. Xam nga ne xel boo xoolee kër gi ku ci nekk tey danga naan am naa 30 at, ñii ne am naa fi 20 at yu teg, ñii suqi ko bejjaaw. Boo gisee loolu jàmm tax. Bu loolu jàmm ji ak nu mu téyee nit ñi kenn du fi ne dañ koy, waaye jàmm la am, am yar, am teggin, am mbaax, bëgg ñëpp, yéen nañu jàmm, yéen nañu salaam, yor ñu yor suñu njaboot. Kenn ku nekk sa xale ne na fi, ñii génn nañ tukki, ñee ngi fi sëy, te ñëpp moo leen bokk coiffé yor leen. Boo gisee lii xale yi tey kaay muy turandoom yi ak xale yi, lii nii jafe na. Am say xale ñëpp àndandoo bëgg la, bëgg gi taxaw bii bis toog ci sa wet di wut lu la neex, bëgg ni mu leen def moom lañ ko def, ndax ko ne nu ma la def nam la def rek a tax. Bàjjen mënuñu koo fay, ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd ak wér-gu-yaram. Taawam bii di soxna bàjjen may mi dend ak moom kër moo ñu nangu ci loxoom, bëggul bàjjen defal ñu dara mbaam wax ak ñun dara, lépp moo ñu koy defal. Mi ngi nii toog, jëmm ji kenn gënu ko. Barke sëñ Fallou moo baax. Ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal gudd fan ak wér. Sëñ Modou Habib nag moom dañ koo ñaanal mu gudd fan goo xam ne day ànd ak wér gu yaram gu nekk fii bañ di ko weer di weri. Ndax nag sëñ Modou Habib lépp mooma, ndax daara ji lu ko bàjj lu ci bàjjen ne mooy borom daara ji. Su bàjjen bëggoon a yor daara ji, bëgg a yor njaboot gi, bëgg a yor nit ñi, ah te neex ko it kenn du fi fanaan. Waaye wax dëgg Yàlla yaatal nañu Mbàkke, bëgg nañu, yërëm nañu, yiir nañu ak njabootam. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, waa kër bàjjen daal sant nañ xale yi, sant mag, sant góor, sant jigéen. Man nag li ma bëgg ci mbooloo mi lii na doon door, xam nga ñi ci woon sax, waaye buñ taxaw bu déwénee ba waa rajo bi ñëw, bu ñëwee ba fekk ñu fi dañ ne ñi ma fekkoon fii daaw de xanaa ñoroo fa su kursu. Na ngeen góorgóorlu, na ngeen góorgóorlu. Sant nañ bu baax nag, di ñaan jàmm ak xéewal, ñu teew ko ay déwén déwén, kenn bañ a manqué.
Cheikh Abdourahmane, lii Yàlla na yàgg. Sawar naa ci jël ko lool, ndax su borom dogal na ba ma dëkkee Touba daam gox bu ma sëñ Touba tànnal, muy fan muy Madiana, di pàkk Sëriñ Touba Sëriñ Souhaïbou Mbacké. Dëkk Sëriñ Souhaïbou nag ku ko Yàlla jageel war nga cee sant Yàlla, te nu moom la dëkkal. Sëriñ bi nekk faak na di sëñ Abo moom sëriñ Cheikh Say Mbàkkeem sëriñ Souhaïbou. Taximaan yi la groupement lépp dikk siyaasi di jëbale liggéey bi.
Nee na kon nag sëñ bi nee na mi leen ci jaajëfal bu baax, di leen xam ne sëñ Tuubaa nag moom ñi mewul bor daa am fay. Boo ko nekkalee da lay nekkal, loo ko lebal dana la fay lu ko jaar. Loolu nag xam nañ ci dara bu baax. Kon sëñ bi nee na mi ngi leen di ñaan sama borom defal leen lu kaw seen njort, fi ngeen bëgg a yegg yéen a fa xam, yéen a ko xam. Nee na Yàlla na leen fa Yàlla yeggale te may leen jàmm, te barkeel oto yi, te barkeel liggéey bi, te barkeel njaboot gi ci barke sëñ Tuubaa, ci barkeel sëñ Soy mi waral magal gi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Cheikh Abdourahmane, nu nangu ñaan.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.